قلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات، وقلبك على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات، وقلبك على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في خابوا بالحلاوات.
الله أكبر.
الله.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. وذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله
الله.
سمع الله لمن
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله.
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 الله. الله.
الله أكبر.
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 الله.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. فلا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله.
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 الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañu daje, mu di bis bi nga xam ne moo njëkk ci weeru Shawaal, ñu di ko wax weeru kori. Mu mel ne am na kenn ci ponki sunu boroom yoo xam ne gàlloon na ko ci sunu loos ci lu toll ci weer. Mu mel ne weer woowu nag jeex na ci coobare sunu boroom. Li ñu ci jot a def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye teewul nag ak jaamu Yàlla moom day continuer, ndax laata weer wi ñëw fi la fekkoon sunu boroom digal nu ko, waaye day wéy. Kon loolu fi ñu fiy soññee rek mooy nañ bañ a doon ay ramadaaniyiin, te fexe ba liñ doon tàggetu ci biir weeru koor wi, ñu fexe ba weer wi jeex na, waaye nañ wéyal loolu wéyal goo xam ne danañ gën a am yaakaar ci ne sunu boroom nangul nanu sunu koor gi ñu doon koor. Ñuy jiital ci nuyoo bi nag ak ziyaar bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu boroom Yàlla na ko sàmm te bàyyi ko xeet wi, ndax lislaam bi ñu ngi koy sagoo ci doxin wi. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm, àggaleel ko ab liggéeyam. Di ñaanal itam kilifa kër Alhaaji Mouhamadul Fadal, Sëriñ Abo Baraka, moom it Yàlla na ko sunu borom bàyyi ba mu àggale ab liggéeyam. Di ñaanal itam kilifa barab bi ñu nekk, kilifa kër Alhaaji Mouhamadul Amin, muy Sëriñ Moustapha, moom itam ñu ngi koy ñaanal sunu borom, li ko batale giñ ko def ci ab liggéey, Yàlla na ko Yàlla dimbale ba mu àggale ko ni mu ko bëgg a àggale, te ànd koog mboolem njabootu Alhaaji Mouhamadul Amin gépp. Di ziyaare jullit yépp nag, di leen ndokkeel, waaye itam di fàttalente tuuti rek loo xam ne baaxoo nañ koo fàttalente, te ndaka jekk mook dunduk doomu aadama ñoo ànd, ndax jamono ndaka jekk ba mu sosoo ba léegi ay doomu aadama dañuy ñëw, ay doomu aadama di dem. Ginnaaw nag ay fu ñu tolloo ay ndaw a ngi ñëw, baax na ndaw yi ñëw, génération bu ne ñuy dégg loo xam ne danga ko mën a laabirante ak ñoom, ñu mën koo yóbbuloo. Te bokk yi, nañ xam ne loolu dara jiituwu ci nit ki, gannaaw bu ko sunu borom tànnalee ay wayjur, wayjur yooyee am responsabilité ci moom, jaarale ko fañ ko war a jaarale, te mooy jàngal ko. Te lañ ko war a jàngal dara jiituwu ci Alxuraan. Bu noppee ñu sësale ca la ca war a sës ci mboolem xeeti xam-xam yi, ndax Alxuraan mooy balluwaayu lépp luy nit di gis ci xam-xam. Xanaa xam-xamu kooka Àgg ca ak ñàkk ca àgg, waaye mooy balluwaayu bépp xam-xam bu nit xam. Loolu sëñ bi wax na ko. Kitaabu xayril wara aslul ulumi maa wa huwa alkitaabu allasi man raddahu hurima. Kon mooy ne alxuraan, mboolem xam-xam boo gis rek ak lu mën a doon, doomu aadama yi kenn ku ne fa ak déggam yam ak fa ak xamam toll, ca la cay tànqeelam cay tànq. Waaye xam-xam bu nekk boo gis rek bu am njariñ àdduna ak alaxira rek, ci alxuraan la bàyyi ko. Kon loolu moom la ñu war a jiital. Bu jàllee, ñu sësale ci nag mboolem liñ ci war a sësale. Te daa mel ne liñ seetlu ci jamono ji mooy gàttañ lu gi foo ko takk raw na ko ci ak yàkkamti ndaw ñi. Da ngay gis ñoo xam ne waxuma la alxuraan ju àgg de, waaye buñ tàmbalee jàng tuuti dañ naan lu ma mën a julle rek doy na ma. Ku ko wax ne ko loo mën a julle rek doy na la ci am njàng. Nga gis ñoo xam ne dañuy dem buñ mokkalee alxuraan ne ginnaaw mokkal naa alxuraan de, loolu doy na ab yóbbal. Alxuraan de mokkal ko, ah, kenn du ko tuutil de, waaye nag doyut. Ndax alxuraan bala ngaa mën a xam liñ la ciy wax ba tax nga mën koo jëfe, da ngay wuti leneen, beneen xam-xam boo xam ne moo lay jàngal alxuraan ji lan lay digle ak lan la lay tere. Loolu yoon woowu boo ci sooboo moo lay yóbbu ci yenn barab yi, moo lay yóbbu itam ci benn taxawaay bi nga xam ne mën ngaa dem ba xaw a doyloo tuut ci li nga xam ne jàng nga ko. Bu loolu jàllee itam, seetlu nañ ne ndaw yi ni ñàkk a jànge, ñu ñàkk leen a yare, noonu la ñaawteef yi ak njaaxum yi bare, te dara waralu ko lu may lii ñu war a jiital nii moom lañ jiitalul. Ndax lii waral loolu mooy fi ne ndaw loo ci waxal, bu ñu waxee ndaw nag mën naa am at yi mën na cee bokk, waaye képp koo xam ne ni doxinu gone nga yor rek mën ngaa dugalaale sa bopp ci loolu. Mooy képp koo xam ne yow nit bu la waxee loo xam ne jërul sax yëkkati sa xel di ko, wala ngay ñaawal sa njortu, nga yëkkati ci sa dënn ba mu àgg foo xam ne jëru ko. Loolu ñàkk a defarug doomu aadama la. Ñàkk a defarug nit day waral loolu. Nit ki dafa war a nim defaree jëmmam, mu defaree noonu jikkoom, ba tax képp ku ko gis xeemem ko, bu jaxasoog moom dootu ko mën a tee muñ. Loolu nag la koy waral mooy jikko la nit ki defar. Nit ki mën naa defar ab yaasam ci kaw ba mu baax, waaye nag bu defarul jikko ji, ku jaxasoog moom ab diir bu gàtt itam, yéen ñaar seenub ànd du sori. Kon loolu dara ëpp ci solo nit ki, nit ñi fexe ba defaraat jikko yi. Ndax seetlu nga ci gono yi ñenn ci mag ñu bari ñoo xam ne da ngay gis ñuy yëkkati ay dënn ci loo xam ne dara jëru ko ci, te loolu la ko waral mooy ñàkk a defaru. Moo tax ko nit ki war naa fexe ba defar jikkoom, lewet, maanaam xam li nga war a xam lépp, ne coow teg sa tànk sa kem kàttan ci yoon wi, waaye itam lewet domm, waaye itam mën a taloore, taloore lu baree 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 bare. Waaye itam ki nga xam ne nii itam moom mooy aji toppe ji, na nekk koo xam ne nii day joxe cër ki mu ko war a jox 100%. Ndax jamono ji àgg na foo xam ne ñu bari dañuy téere bëgg a ber seen yoonu bopp, te nit ki sunu borom moo koy tànnal kam koy tànnal mu doon kilifaam. Xamutoon ne kooko mooy doon kilifaam, waaye sunu borom moo ko tànnaloon bu njëkk. Kon nag na fexe ba na rafetal loolu, ndax toog koo gis ci àdduna rek Yàlla tànnal na ko kilifa. Na nga fexe ba nag kilifa gam la tànnal nga sagal ko, jàppale ko, ndax dañ ñoo wax ne sa kilifa lépp loo ca fekk rek sa sens. Kon nag nit ki bu ko sunu borom joxee kilifa, war na koo topp toppin woo xam ne nii Yàlla mi ko booleeg moom dara ump ko, waaye dana xam ne kii topp na ko. Kilifa ga itam bañ a yor béjjëni gannaaw, bañ a nekk itam koo xam ne nii day wex wala muy toppante yenn yi. Kon moom itam na nekk koo xam ne ku lewet lay doon, ku mën a support yu bare bare. Ni ko ni nga xam ne noonu la ñu waxee léegi, ñi yilif nangoo toppe, joxe kilifteef. Bu loolu jàllee itam, am na loo xam ne nii fàttali nañ ko fi ay yoon, danañ ci ñëw jeexale ko, mooy lu jëm ci wàllu dëkk bi, dëkk bii di Touba. Touba dëkk la boo xam ne doomu aadama yu bari am na xew-xew bu fi am boo xam ne saa bu ñëwee danañ dajaloo ñëw fi. Waaye nañ bàyyi xel ne mboolem foofu waay yor ab sànc boo xam ne nii joxewuma ndigal nag, damay fàttalante ak di labiral.
Mboolem fu fi waay yor ab sànce boo xam ne ni ci dëkk bi la nekk, te muy loo xam ne ni day soxal nit ñi seenu dem ak seenu dikk, nga la dimbaleen nit ñi ba bul bàyyi ba xew-xew bi waa Touba am jege ngay door di ko tàmbale. Nañ ko tàmbalee lu jiitu 6 weer wala 7 weer, ndax loolu mooy tax buñ demee bala ñuy àgg ba ci xew-xew bi am ci Touba, muy màggalu Touba gi, dana fekk yoon yu baree bari mën a yëwén. Waaye bàyyi ba màggalu Touba des weer wala mu des 2 weer nga bëgg fee tàmbale loo xam ne ni liggéeyam sax ëpp na 10 weer ak yaar, loolu moom kenn xamul lu muy nuroon. Moo tax kon ñëpp nañ bàyyi xel lu joxewuñ ndigal, waaye dañuy fàttalee ne waxtu wi ñu toll nii sax, boo dee xool ci lu war a jëm ci màggal Touba, ci ay liggéey, ay yoon ak yooyu, ñu ngi bëgg a am tardement, rawatina nag loo xam ne da ngay bàyyi ba màggal gën a jege. Ndax li tax ñuy wax li, damaa xam koo xam ne daaw ci aw yoon la taxaw, nga xam ne oto yu bari la fa génne, yoo xam ne ni fii ne bi ñuy delluwaat dañ leen a lonk, bi ñuy delluwaat di dellu sow dañ leen a lonk ngir yàqu-yàqu seen oto. Gis naa bil boo xam ne nii foofa la màggale ba màggal gi jeex, oto bu nekk mu di ko génne. Te loolu li ko waral mooy waxtu wañ waroon a tàmbalee liggéey bi foofa dañ koo tàmbale wutoon. Kon nag loolu liñ ci fàttale mooy mboolem ñoo xam ñi nga xam ne yor nañ wàllu googu te dégg suñ kàddu, joxuñu leen ndigal. Ki war a joxe ndigal dana joxe ndigal, waaye danañ leen laabire, fàttali leen ñu xam ne ab liggéey soo ko bëggee te bëgg mu jaar yoon te bëgg mu sontu mel na mu war a mel, da nga ko war a tàmbalee waxtu wa nga xam ne moom la laaj ñu tàmbale ko ci. Waaye am na waxtu woo boo ko ci tàmbalee, mën ngaa suul alal ju bari te du am résultat bu baax. Te loolu toujours ñu gis ko, saa bu xeexoo bi jubsee nga gis ñu din wàcc waat xeer bu bari ak yu nekk di defar, waaye bu jàllaatee tuuti, bu amee 2 weer yett, nga gisaat mu defaat ay kàmbam, mel na kenn mosu fee jaar defaraat. Kon nag loolu alal teewut alal ja tëdd fa yàqu na, yàqu ci noonu rek. Loolu nag kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. La ca teguwaay itam mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk yor, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu doole ji ci àdduna, ci muy wàllu état bi, nañ bàyyi xel ni ñi favoriser daara yi jàng weneen làkk wu mën a doon, nañ koy bàyyi xel ñi jàng alxuraan ak njàngum diine mi. Ndax gis nañ ne suñu borom toujours mi ngi sagal Afrique, toujours mi ngi sagal Sénégal, toujours mi ngi sagal Touba ci lu jëm ci wàllu xam-xamu diine. Ba ci atum ren ñëpp tegandoo nañ ci seen bët. Lu mel noonu nag bu dee am, ngal nañ ñu yor doole ji war nañoo favoriser loolu te xam ne suñu borom defal na leen loo xam ne nii buñ ko xamee buñ ko xamut ak tànn la gu kawe kawe. Kon nag ni ñuy bàyyee xel ñi nga xam ne ñooy jàng leneen lu ne ñu attan ko ci ñoom, di financer ci ñoom alal lay murid yu du jeex, nañ koy bàyyee xel tam ñi nga xam ne dañuy yëm ci wàllum diine yi. Ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne kat buñ dee jàngalee beneen làkk, buñ defee tuuti mën nañ leen koo teleru jéggal leen ko, te bu dee dañuy jàngalee njàngum diine, buñ defee dara dañ ko weeje ba ñëpp yëg ko ba noppi, te danañ leen xawi seen sutura, ñëpp yëg ko, doyadal leen ba nga xam ne dootuñ jar ca kanam ñañ joon kii dara. Te nit saa bu yilifee am mbooloo, boo ko doyadalee rek doyadal nga mbooloo mu baree baree bare bare. Kon nag loolu nañ ko bàyyi, nañ ci bàyyi xel baax. Loolu ñu ngi koy fàttali ñi nga xam ne ñoo yor wàllu nguur gi ci réewum Sénégal mi, ndax foofu dem jàngukaay yi yenn làkk yi bari na lool, ndax xam-xam bu ne nga xam ko moo gën bañ koo xam, ndax ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi. Waaye nag dafa tolloog ne nañ jiital lañ war a jiitu. Te it ginnaaw wax nañ ne dañuy yemale, yemale moom amut ci liñ gis, waaye nag ginnaaw wax nañ ko ci noppi nit ñi ba ñëpp dégg ko, nañ bàyyi xel ni ñuy toppatoo ñenn ñi, ñu di ko toppatoo ñeneen ñi itam. Te li ñuy jéggal ñeneen ñi itam di leen ko toléral, nañ koy jéggal ñu yor wàllu diine, te ñoom ñoo gën a yayoo taxaw, ñoo gën a yayoo itam jàppale ci yenn yi. Kon nag ndax néew na lool ngay gis ñuy doyadal kuy jàngale weneen làkk, bu defee dara dañuy benn fan lañ koy wax wala benn xibaar rek bàyyi. Waaye bu dee keneen dañuy toog tuuti su la ñëwaat ne nangam bi loo ci xam, di laaj koo xam ne nii kañi laaj ak kay laaj daanaka ñoo bokk benn kii, nga xam ne bu ñu ko laajee du ca wax lenn lu nit mën a dégg. Loolu nag kon lu mat a bàyyi xel la ci ñëpp ñu dégg ko te xam ne ñoom ñoo jaboote. Ku jaboote nag da ngaa war a yaatal sa dënn. Tëdd njaaxanaay sax mënu see dëkk, waaye nag na nga jéem a doon ndey ci seex, nga xam ne fi ne kii day nàmp ci ween wi, kii di nàmp ci ween wi. Loolu kon mooy li am solo ci nit koo xam ne da ngaa yilif. Noo ngi santaat bu baax nag tey ñaanalaat Alxaaji Mouhamadou Amine Bara fa mu nekk, yàlla na ko sunu borom gën a jegeel ak Seexul Xaddim. Waaw, sunu borom yàlla na gën a dolli ay xéewal ak Njëgal ci kawam, ndax jëmm la joo xam ne mboolem lu may joxe exemple ci kilifa rek, sunu borom mën na ko noonu. Nit dadaa lànk sax bañ a ñëw ci moom, sëñ bi jug déplacé dem seeti kooko. Nit dadaa bañ, sëñ bi jekk-jekk ne fa ñaxaas àgg fa, kooko delsiwaat. Kooku nag kon lépp lu ñu joxe misaal ci kilifa, kilifa ngoo boo xam ne ku ko roy rek mën ngaa àgg àgguwaay boo xam ne nii dana kawe lool. Ndax jot nit moom suñ borom mën na ko bañ a dogal ñu mën a jot ñëpp, waaye nag roy sañ nga ko ci ku ne, te boo royee da nga raw ñu baree baree bare. Kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom, yàlla na ko Yàlla dolli ay yërmande bu baax a baax, te dolli koo defal ndam, dolli koo defal ay ab sak ci njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Njaboot gi nag buñ ko bàyyi, buñ ko waxee mooy njaboot gi mu jur ak njaboot gi ñu ko jural lépp la ñu wax. Yàlla na ko Yàlla dolli ay xewal te dolli ko njéggal foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.